Asalaamaaleykum, man la Ousmane Ba Goto. Man ma dellu siwaat pour ñu yeggale waxtaan bi. Def jàngat tuuti ci conférence de presse bi ku sell ki ak président Diomaye Faye def tey. Gannaaw bu ñu sante Yàlla ci seen libération, mu nekkoon lu ñu yàqamte woon trop. Man léegi tiitatuma, comme Sonko génn na, campagne bi dina jax. Mais dafa am quelques commentaires yu ma bëggoon def rek ci façon bi Diomaye waxe. Diomaye, c'est un excellent communicateur, ku posé la, ku calme la, te xam na nu muy waxe. Ñaari mbir rek laa ko bëgg a conseiller. Nañu bàyyi turu Amadou Ba, buñ ko defal benn promotion. Diomaye ak Sonko, kenn gënu leen xam Amadou, parce que Amadou Ba seen patron la woon, liggéey nañ ak moom pendant des années, xam nañ ko bu baax a baax, surtout Sonko ku xam Amadou Ba la, donc ragaluñ ko. Waaye xam nga, ci ay wax yu ñu waxoon, pratiquement ci lañ leen porte plainte, ci lañ leen sonaloon ba yóbbu leen ay justice ak yooyu. En ce moment, bépp wax boo xamante ni dafay andi ay nit di leen porte plainte, ñu leen di convoquer justice fii, di leen yóbbu ay mandat de dépôt pour yàq seen campagne, pour tere leen bokk ci élection yi, dañ ko war a éviter, parce que mënuñu fee wax lu ñu xamul ci Macky Sall ak ñi ànd ak Macky Sall. Sénégalais yëpp xam nañ lépp, lépp lañ xam, te dañoo pare ci ñoom, d'accord? Donc bépp wax boo xamante ni tey daf leen di dugal ci ay ñu leen di convoqué ak ñu leen di woo fii di leen tardal, nañ ko éviter. Diomaye sama rakk la, donc man maa ko jox boobu conseil, man personnellement. Beneen bi mooy waruñu làkk français librement nii, parce que en ce moment la langue de Molière et de Marianne nañ ko laxas ba mu ron, ñu jël ko dugal ko ci benn armoire, bàyyi ko foofu ba ci kanam. C'est vrai que waroon nañ préparer benn discours, bind ko, préparer ko, ñu ñëw lire ko. Loolu c'est pour l'opinion internationale, c'est-à-dire organisme yi nekk biir Sénégal ak ambassades yi ak yooyu ak média étranger bi ak yeneen pays yi nga xamante ni dañuy observer li xew Sénégal. Foog ñu wax leen, am lu ñu leen liiral lu leer, comprendre nga? Maintenant mu doon bu gàtt rek, lu gàtt ñu liir ko, parce que exprimer ci langue boo xamante ni du sa langue maternelle te maîtriser woo ko trop, mën na xaw a metti quoi, doo ci mën a wax li nga ci bëgg a wax yëpp. Te aussi la majorité de l'électorat sénégalaise jànguñu, mënuñu bind, mënuñu leer. Man souvent, la plupart, su ma posté benn affaire ci sama page Facebook, da nga gis ñu bëri dañ may bind ci suuf wala ci commentaire yi: "Grand, tekki ko ci wolof." Donc nañu wax ci wolof en ce moment, sensibiliser population bi ci programme Diomaye. Loolu moo ëpp solo ba ñu attardé wu ci ay yeneen mbir yoo xamante ni amul sens. Moo duñ koy wax lu fi nit ñi waxul wala lu nit ñi xamul. Sénégalais yëpp xam nañ lépp en ce moment. Léegi li gën a des moom mooy nit ñi xam ni Diomaye mooy Sonko, Sonko moom mooy Diomaye. Loolu rek bu ko nit ñi xamee moom rek, Dañuy gagner élection yi premier tour, parce que def naa ci benn poste, da nga ci gis ay nit sax dañoo commande ne xanaa kon photo Sonko nekku ci. Tu vois, déjà xamuñu ni Sonko n'est plus candidat, que Diomaye mooy candidat. Ñun ci loolu la ñu war a focus quoi, ci loolu la ñu war a focus, waruñu focus ci leneen lu dul loolu. Ku si nekk fi nga dëkk, ku si nekk fi ngay voté foofu ngay campagne, ku si nekk fi ngay voté na nga campagne foofu. Dégg nga am? Man loolu laa gis, mooy nañu wax ci olof, ñu bàyyi di wax ay waxu yeneen wax yoo xamante ni amul sens. Ñu wax ci programme bi, wax tey buñ ko falee lan lay def, nu muy def. Programme bind nañ ko en français, mais foog ñu tekki ko en wolof, nit ñi comprendre ko. Comprendre nga? Nañu wax ci loolu, nañu wax ci développement, nañu wax ci monnaie bi mu bëgg a créer, nañu wax ci nu muy créer liggéey pour la jeunesse, nañu wax nu ñu organiser organisation, nu ñu organiser agriculture bi, mooy mbay mi, nu ñuy organiser napp mi, que même ñi nga xamante ni duñu ay fonctionnaire dañoo war a am ce qu'on appelle assurance médicale, koo xamante ni bu feebaree da ngay dem faju gratuitement. Na wax ci loolu, parce que nit ñi ñaari mbir, parce que ñett moo leen gën a soxal. Benn bi moom mooy lekk bi, naan bi ak faju bi. Loolu moo leen soxal. Ok, loolu nag bu liggéey amee rek du metti bu neexee Yàlla, te créer liggéey mettiwul. Man loolu laa koy conseillé. Sonko nag boo ko xoolee da ngay xamante ni nekkul dafa soit dafa feebar, soit dafa sonn trop, te man je pense que dafa sonn trop quoi. Te c'est vrai que instant bi il faut mu campagne, mais na ko campagne systématiquement, mu noppalu waale quoi. Na noppalu, il est fatigué. Gis nga mu ngi noonu di sëqat, mu ngi da ngay gis ci kanam gi dafa sonn quoi. Voilà. Léegi ci beneen mbir bi ma bëggoon a wax mooy il faut aussi mu utiliser ay certains termes, yombal nit ñi waxin bi ñu comprendre ko. Na wax ci électricité bi, parce que dëkk bu amul électricité du mën a développé wu. Lépp électricité moo ko ëmb. Électricité bu amul sécurité du am, électricité bu amul liggéey du am, électricité bu amul lekk bi kenn du ko mën a conserver, électricité bu amul kenn du liggéey, pratiquement dara du dox. Comprendre nga? Nañ wax ci loolu solution bi, parce que dans les normes, avec gaz bi ñu am ak pétrole bi ñu am, Sénégal courant waratu fa coupé, waratu fa seer. Xam nga man li ma gën a jaaxal te gën ma metti mooy Senelec. Senelec société publique la. Bu ñu nee société publique mooy que est-ce que son bi baax na? Son bi baax na de. Am na ñu naan son bi baaxul. Am na, est-ce que du ngeen ma confirmer ni son bi baax na? Confirmer leen ma, ma continuer, parce que dafa mel ni am na ñoo xam ne dégguñu son bi. Senelec dafa nekk société boo xam ne société publique la. Société publique mooy société boo xam population bi ñoo ko moom, gouvernement bi di ko gérer la. Xam nga gouvernement mooy ay nit yoo xamante ni dañoo dëkk ci benn gox, bokk gox bi, ñi nekk xeet bi, ñi nekk xeet bi, ñi nekk xeet bale, mais ñoom ñoo bokk fi ñu dëkk, ñoo ko moom, kenn mënul dem bàyyi keneen. Léegi peuple boobu noonu dëkk ci gox boobu noonu te bokk gox bi, léeg-léeg ñu laalante, léeg-léeg ñu jàmbasante, léeg-léeg ñu xeex, léeg-léeg ñu am ay problème, léeg-léeg ñu ñàkk déggoo ci ay mbir. Léegi ñoom ñoo daje nag fal ay nit, am ku ñu jiital, kooku wut ay daggam, ay conseillam, ñu fal benn, ñu créer benn groupe boo xamante ni dëkk bi ku ci am problème ci ñooñu ngay dem ñu lijjanti ko. Fu am problème ci dëkk bi ñooñu ñooy daje toog waxtaan, trouver solution. Loolu rek mooy gouvernement. Gouvernement du leneen lu dul loolu. Avec le temps nag affaire bi di changer, di évoluer, di dem ba nekk nii mu nekk, nii mu nekk tey daal. Comprendre nga? Tubaab yi andi ci seeni mbir, dugal ci ay affaire ak yeneen yu ci bokkul ba mu mel ni mu war a mel. Léegi nag ñooñu nga xamante ni peuple bi moo leen far pour ñu gérer leen mbiru dëkk bi, daf ci am ay bande yoo xamante ni elie ñu wax peuple bi lépp nu mu demee, non, duñ leen ko wax. Ba pare bu leen peuple bi leen far laajee lan moo xew, lañ leen fal ak lañ leen dénk nu ngeen ko defee, ñu commencé mer, commencé yuuxu, commencé utiliser pouvoir bi leen peuple bi jox, mooy police beeg gendarmerie bi, di dal ci peuple bi. Loolu dafa war a jeex.
Xam nga Senelec tey, année bii nii ñu génn muy 2023, ils ont fait plus de 49 milliards de bénéfices. 49 milliards de bénéfices yooyu, fan lañ ko def? Dañ koo jël yóbbu ko trésor. Trésor jël ko di ko jox Macky Sall, mu koy fayee ay bor yu mu dem lebi ci tubaab yi. Lii ñu dugal ko ci ay salaire administration bi, lii ñu dugal ko feneen ak feneen, lii ñu politique ko, lii leneen ak leneen. Fekk waru woon demee noonu. Ni mu war a demee, comme société nationale la boo xam peuple bi ñoo ko moom, dénk leen ko pour ñu gérer leen ko. Bu fekkee tey année bi am nañ 49 milliards de bénéfices, dañoo war a jël 49 milliards yooyu ñu dugalaat ko ci biir société bi. Comme ça ñu wàññi factures yi, factures yi wàññeeku pendant des mois wala des années, factures yi wàññeeku. Léegi société bi bu demee ba nga xamante léegi dafa soxla xaalis, mun na wax population bi que fonctionnement am day soxla xaalis, donc nañu xaar ci mois yu ñu jëm courant mën na yokk. Bu boobaa population bi dina soutenir Senelec, parce que dañoo xam ni tey Senelec bu demee ba def bénéfice, dina wàññi courant yi. Bu demee ba xaalisam xaw a manqué, dina yokk facture bi quoi. Comprendre nga? Noonu la war a demee. Lépp luy société publique noonu la war a demee. Te ñoom buñ jëlee pouvoir bi, société ndox waruñu ko privatiser. Ndox dëkk moo ko war a moomal boppam, courant dëkk moo ko war a moomal boppam, téléphone dëkk moo ko war a moomal boppam, parce que ñetti société yi nit ñi dañ koy soxla di ko consommer, di ci fay xaalis bu bëri, ay multi milliards moo fay dugg. Te milliards yooyu rek mën na yor ab dëkk, mun na yore hôpitaux yi, mun na yore njàng mi, mun na yore sécurité bi, mun na yore lu bëree bëri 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 ci dëkk bi. Waaye boo xoolee ñun suñu société yooyu ma leen fi limal te muy duggal ay multi milliards, Sénégal moomatu ko, parce que dañ ko privatiser, jox ko tubaab yi. Tubaab yi ñoo koy gérer. Bu la neexee couper ndox mi, bu la neexee bàyyi ndox mi mu jàll, duñ ci def liñ ci war a def, parce que am na ay maintenance yu bëri, duñ ci nangoo dépenser xaalis, parce que ñoom recette bi rek la ñuy gis. Dañ koy jël yóbbu ko seen dëkk France. Français yi ñoom ñoo koy jëriñoo. Xam nga tubaab bi loolu la ñuy def ba pare, bu ñu jógee dañu woowee ay pays pauvre, fekk ñoom ñooy pays pauvre yi, parce que xaalis bu ñuy dundee ci ñun lay jógee. Léegi ci biir CFA bi tamit, CFA boobu nga xamante ne xaalis la boo xam ne France moo ko garanti, ah, ñoom dañuy obligé ñu denc 80 % suñu réserve d'or ak suñu alal France, ak aussi suñu devise dollar ak euro yëpp ñu denc ko France. Donc loolu c'est des multi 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 milliards yoo xam ne mu ngi foofu France toog depuis des années et des années, mu ngi foofu toog. Yéen da ngeen foog ne France da koo dugal foofu ci benn chambre rek, ci benn fort, ci benn banque rek, di ko xool nii, di ko xool, di ko xool? Déedéet, ñoom dañ koy jël di ko utiliser, di ko wecceeku ak yeneen dëkk, di ko def pour seen garantie, pour seen garantie économie. Comprendre nga? Léegi nag ñoom ñun la ñuy woowee des pauvres, te pourtant xaalisu Sénégal, xaalisu Bénin, xaalisu Côte d'Ivoire, xaalisu Mali, xaalisu yeneen dëkk yi nga xam dañoo bokk ci CFA bi la ñuy jël di ko liggéeyee. Ba pare ci même xaalis boobu la ñuy jël lebalaat ñu ci, ba pare teg ci ay intérêt pour ñu fayaat leen. Nañu wax ci loolu, nañu expliquer population bu gouvernement naka lay fonctionner, naka lay doxee, que gouvernement bi day liggéeyal peuple bi, du peuple bi mooy liggéeyal gouvernement bi, du contraire bi quoi. Comprendre nga? Donc nañu wax ci loolu. Gis nga Cheikh Bara Ndiaye jàngul de, mais il est excellent en communication, il est excellent en géopolitique, dafa xam géopolitique. Tu sais, man c'est moi, géopolitique la ñuy wax, droit la ñuy wax ak Bob Dylan, tu vois. Donc géopolitique, bépp nit boo xamante ni ñu dëkk di fonctionner, donc ko war a ñu di bëgg a xam ni politique di fonctionner ak ñu dëkk di fonctionner, donc ko war a comprendre. Moo gars yi dañuy wax géopolitique, man géostratégie laay wax pratiquement, parce que lépp stratégie la. Àdduna lépp ba ci jaamu Yàlla dafa am stratégie, dafa am noo ko war a jaamoo. Sinon boo ko jaamoowul ak stratégie rek, am na nu muy demee, sa jaamu du baax quoi. Instant bii nag, bépp patriote boo xamante ni demoo jëli sa carte, ah, xamal ni ci ennemi sénégalais yi nga bokk, ci ennemi Sénégal nga bokk, parce que faveur bu gën a mag boo mën a defal Sénégal, defal ko sa bopp, Moom mooy lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, yaa xam fooy dugg, dugg fa, loqati, laajte, dugg, génn, dem jël sa dàll, sol, dox dem ci naaj bi, lu ne ba fexe ba yëg ba jot sa carte daas fanaanal, xam ban bureau nga war a voté, nga dem voté foofu. Nañu wax ci loolu, nañ nommé koo xamante ni chaque jour dafay nekk ci réseau yi di wax ci mbiru carte électeur yi. Boo dëkkee fan foo koy jëlee, ñu ci bëri xamuñu fan la ñuy jëlee seen carte. Nañ wax ci loolu. Jeunes patriotes yi bari nañ, nañ leen former, même bu dee une journée, 2 jours, après ñu tasaare message bi. Diomaye bu mu tardé ci ay yenn détails yi, parce que amuñu temps bu bëri. On a moins de 10 jours fu mu toll nii pour campagne électorale bi jeex. En moins de 2 semaines munoo parcourir Sénégal yëpp, munoo dem Sénégal yëpp. Donc en ce moment nañ décentraliser affaire yi, responsabiliser nit ñi. Ku nekk fi nga dëkk nang fa campagne ak say propre moyen ak sa propre xaalis, comprendre ngeen? Parce que ñun ñëpp xam nañ que heure bu Pastef wootee, ñëpp génne seen xaalis joxe. Mais aussi nañ xam ne xaalis bi ñu fi joxe, c'est des millions, mais dafa dem pratiquement ci jàppale famille ñi nga xamante ni dañ leen jàppoon, détenus politiques yu si bëri pendant presque 2 ans, yoo xamante ni Pastef mooy jox seeni mbokk chaque mois benn enveloppe, comprendre nga? Ci loolu lañ doon dundee. Loolu c'est extraordinaire, musul am Sénégal. Pastef bu soxlaa, peuple bi jox ko. Peuple bi bu soxlaa, Pastef jëlaat li ko peuple bi joxoon, joxaat leen ko. Loolu c'est extraordinaire. Tey Diomaye wax na wax bu am solo, nee na président de la République bu fekkee au Sénégal dafa bëri pouvoir. Effectivement, suñu problème yëpp looloo ko andi quoi. Pouvoir yooyu nag lañu war a wàññi. Pouvoiru président dañ ko war a wàññi complètement. Te dañoo bëri aussi ay fonctionnaire politicien. Loolu aussi il faut ñu wax ci, il faut ñu wax fonctionnaire politicien yi. Ku bëgg, ku nekk fonctionnaire bëgg a def politique, il faut mu am ay charte, il faut ñu xam dafay démissionner postam pour dem politique, parce que sinon rek da ngay am foo féetee. Te bu fekkee fonctionnaire public nga ba pare am foo féetee ci parti politique, am couleur boo bokk rek, mun nga bañ a def sa liggéey fonctionnaire comme ni mu war a mel. Beneen conseil aussi, beneen xalaat, sama xalaat la. Xam ngeen gooto moom, il est toujours libre quoi. Man je suis Sonko à 1 milliard %, mais toujours damay wax sama xalaat quoi. Am na ñu ko comprendre, am na ñu ko comprendre. Bu neexee Yàlla dañuy dem élection, bu neexee Yàlla dañuy gagner élection yi, bu neexee Yàlla Diomaye dafay nekk président de la République. Mais man en tant que nit buy xalaat, xam Sénégal, xam Sénégalais yi, xam seen ñàkk patience, Diomaye bu jëlee pouvoir bi, automatiquement na démissionner. Bu jëlee pouvoir bi, bu mu xaar pour démissionner, parce que dafay xaar pour toog 5 ans. 5 ans dafay toog benn mandat pour après mandat boobu jeexee ñu dem élection pour Sonko jël pouvoir bi. Gis nga, 5 ans yooyu muy toog, bu amul sens du fi liggéey dara quoi. Pourquoi? Parce que dëkk bi Macky Sall da koo yàq complètement, fopp a jaxasoo, fopp lu si bëri mënul feeñ fu mu toll ni feeg damagul. Bu demee ngeen di xam Sénégal ñaata ci alal la am ay bor, ñaata lañ sàcc, ñaata milliards lañu rawale, fan lañ yàq ak fan lañ yàq, comprendre nga? Te loolu ça va demander beaucoup de temps pour ñu liggéey, parce que dafa am benn waay bu ne ma Sonko, mu ne ma Diomaye day def 5 ans, après ñu dem élection, Sonko nekk candidat wu Pastef, gagné élection yi, toog 5 ans, après ñu demaat élection, mu amaat deuxième mandat, mu toog beneen 5 ans, muy 15 ans. 15 ans yoo xam Pastef moom mooy gérer Sénégal, moom moo koy diriger. Ma ne ko loolu c'est une très bonne idée, mais dama bëgg nga xam benn mbir: Sénégalais amul patience. Diomaye dafay toog 5 ans ak problème yi fi Macky Sall bàyyi. 5 ans yi réalisé wu fi dara loo xamante ni Sénégalais yi gis nañ ko. Sénégal ñi ko doon jàppale so ñoo koy commencé dingat, commencé naa ñaa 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 ñaa, ñu dem élection, ñu perte élection yi, wala duñu am pouvoir trop pour dem ñun rek, dañ nekk ak ñeneen ñoo xam dañuy imposer ay yeneen affaires yi, commencé jaxasoo. Moo Yàlla bu mu am, mun na bañ a am, mais xam nga lépp danga koy sóoraale. Donc bu fekkee ci tàng tàng bi la démissionné, ñu organiser ay élection, Su démissionné, président de l'Assemblée nationale moom moo koy remplacer. 90 jours après ñu organiser ay élections. Bu boobaa Sonko, fièvre Sonko bi nekk ci xolu nit ñi toujours day tàng quoi, toujours day am chaleur quoi. Les gens l'aiment, ñi bëgg nañ ko, ñi xam nañ ko, ñi d'accord nañ ci moom, ñi accepté nañ ko, ñi xam nga kii nañ ko daal, fonk nañ ko. Te dinañ bu boobaa dañ koy votal comme ça moom mu kuma continuer liggéey bi, continuer programme bi, parce que li nit ñi li ñu mën a muñal Sonko, mënuñu koo muñal Diomaye. Man maa leen wax, bind leen gooto du waxantu, barke Alxuraanu Karim, parce que Sénégalais ci boppam, ki lay tàccu léegi nii, suba mooy saaga sa ndey comme pas possible. Ñun ñoo mel noonu quoi, patient wuñ, dañoo bëgg affaire yi nekk léegi. Fekk un pays mënul développer ci un mandat ni ci deux mandats. Il faut mu nekk continuité, benn programme boo xamante ni parti bi bu ñëwee moo koy continuer. Même parti bi aussi, bu ñu amee beneen candidat bu honnête, bu deux mandats yi jeexee su Sonko, ki koy remplacer, bu fekkee il est honnête, bu fekkee il est un travailleur, bu fekkee continuer na programme Sonko, développement bi dafay continuer quoi. Dëkk tubaab bi ay centaine d'années la leen jël pour ñu yegg fi ñu yegg tey. Ça demande beaucoup, beaucoup, beaucoup de travail, ça demande beaucoup de sacrifice. Sacrifice nag du gouvernement rek mooy sacrifier, peuple bi aussi dafay sacrifier, surtout gouvernement bu bees dafay soxla compréhension, dafay soxla soutien, dafay soxla accompagnement ci côté yëpp quoi. Te loolu moom vraiment awma ci lu may tiit, parce que comme nekk jëluñu pouvoir bi sax tey, bu Pastef soxlaa, gars yi lamb seen poste joxe. Da ngay ko xam 1000 francs kese lay yore, mais da koy joxe toog, parce que vraiment les gens dañoo bëgg a nooyi, dañoo bëgg a développement, c'est-à-dire le minimum vital, il faut ñu am ko. Afrique pauvreul, Afrique c'est un continent extrêmement riche, mais tubaab yi ñoo ñuy piller, ñoo ñuy sàcc depuis des siècles. Te ñoom rek mënuñu koo def, dañoo am ay complices, te ces complices là c'est des Africains comme nous. Man ñooñu laay woowee les doomu xaram. Quand je dis doomeram ci samay live, ñooñu c'est les vrais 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 doomeram, mooy ñooñu quoi. Parce que tubaab bi, boo ko xamee, xam histoire am, xam fi mu jógee, xam li mu def, munoo koo bëgg quoi, munul nekk, c'est impossible. Munoo koo respecter, munoo koo fonk. Xolal depuis liñ tubaab yi def depuis des siècles, ñoo fekkuñ suñ dëkk, jaxase ñu, jàpp ñu par force, def ñu ay jaam, yóbbu ñu Europe, yóbbu ñu Amérique, yóbbu ñu ci Caraïbes bi, liggéeyloo ñu pendant 400 ans gratuit, ñuy bay seeni tool, di tabax seeni immeuble, di gas seeni raay ak seeni train ak seen lépp. 400 ans ku la liggéeyal 400 ans te nekkoo milliardaire, dootoo nekk milliardaire ba ngay ba àdduna ba ngay dee. Te pourtant amul benn intellectuel africain bu initié porter plainte li tubaab yi def pour ñu dédommager Africains yi, parce que crime contre l'humanité la. Ñoom ñëpp ay complexe lañ, duñ ko def. Sarkozy France la jógee, ñëw Dakar, toog ci université bi gën a mag ci Afrique presque, Cheikh Anta Diop, saaga ñu ndey ñun ñëpp, ñu koy tàcc. Te ñi fa toogoon ñëpp ay agrégé, ay doctorant, ay professeur agrégé, ay ministre, ay intellectuel, ay journaliste, ay ponkal, amul kenn ku jóg ne ko da ngay fen. L'Afrique fait partie de l'histoire, parce que nee na l'Afrique ne fait partie de l'histoire, l'Afrique amul histoire quoi. Afrique mooy histoire, on est le berceau de l'humanité. Foofu la nit njëkk a jógee. Tubaab bi njëkk a existé ci kaw suuf, laboratoire lañ ko dugal, jox dugal ci ay produits chimiques ci yaramam pour changer seen couleur. On si ñun histoire bi xam nañ ko. Boo ko waxee, gars yi na waxate na peut pourtant dëgg la. Nit ku weex existé wul, nit ku ñuul rek moo am. Képp ku weex dañ laa transformé nga weex, comprendre nga? Gis nañ fi ay nit yu ñuuloon jékki-jékki weex. Lan moo leen weexal? Ba pare am jabar, jur ay doomu weex. Lan moo lépp? Ay composition chimique la. Xam nañ lépp, mais duñ dugg ci détail yooyu parce que c'est trop complexe, expliquer ko dafa xaw a compliqué te du ñëpp ñoo ko mën a comprendre. Loolu yëpp amul solo. Li am solo moom mooy en ce moment nii nañu organiser wu, ñu développer suñu dëkk. Monde bi yëpp ñu ngi dem. Xam nga fii keroog bi ma leen fi waxee, xaw ma lu ñu waxtaanee, xaw ma ku fa waxtaan, xaw ma lan lañ fa wax, mais waxtaan am na. Pourtant ñu bëri dañ maa saaga, te pourtant mu ngi nii, Ousmane Sonko confirmé na ko. Man naka laa xamee loolu? Am na loo xam ne jarul sax nit di la ko wax, wala ngay def ay recherche, wala ngay am ay source.
Am na loo xam da ngay xool rek, da ngay xool entourage bi, xool li fiy xew, au moins nga xam lan moo ko waral wala lan moo xew. Mun nga bañ a xam exactement lan moo xew, mais da ngay xam ne lii xew na quoi. Donc loolu yëpp amul solo, parce que benn instant aussi waxtaan mënul ñàkk, parce que gis nga Macky Sall en ce moment, négocier ak moom ba mu dem sax jar na ko. Moom na dem rek. Bu demee ba ñu récupérer suñ dëkk, ba commencé ko defar, ba régler problème mu justice bi, parce que justice bi dafa am problème bu sérieux, y a trop de magistrats politiciens. Loolu il faut ñu lijjanti ko. Force de l'ordre yi, armée bi, police bi, gendarmerie bi, dafa bëri bëri trop ñoo xamante ni ils sont là que pour leurs intérêts, di défendre ay criminels. Loolu il faut ñu lijjanti ko, il faut ñu lijjanti ko. Il faut Bassirou toog, Diomaye, Sonko toog, ñu jël seeni nit placer leen ci foofu quoi, ñoo xamante ni ils seront là pour le peuple, pas pour leurs propres intérêts. Donc loolu ça va demander beaucoup de travail, ça va demander beaucoup beaucoup de travail, dafay soxla temps bu bëri, dafay soxla patience. Donc en ce moment Diomaye, ñun ñoo ko mun a campagnal quoi. Ku si nekk loo mën rek nga def, bul xeeb dara, génn wax ak nit ñi, génn dem joxe ay spécimen, génn def live, def publication, yaa xam looy def, def ko, parce que jëlee fi Macky Sall farata la quoi. Il faut mu dem, dafa yàq dëkk bi quoi, jaxase na ñëpp, xeet yëpp la jax. Xoolal sama mbokk Haalpulaar, quand je parle de Macky, ne leen Macky nii, Macky naa, lu ne dégg naa ko, lu ne loo xalaat rek dégg naa ko. Problème yu ngande la andi sama famille, problème yu ngande la andi si sama kii, mais garaawul, man sacrifié naa, amul problème, jàmm Sénégal jaral na ma ko. Ñenn ci ñoom à la fin nee nañ ma: yow da ngaa teel a comprendre waaju quoi, nous on n'avait pas compris quoi. À la fin waa ji il est arrogant quoi, il est dafa réew, lu ko neex lay def. Bi mu fi toogee ba léegi doole lay jaay, affaire réewande lay jaay, ni muy waxee sa waxu réewande la. Nee na l'autre jour ci interview mu ne, ñu ne ko affaire u Ngagne Demba Touré, mu ne bon, les fouillards quand ils reviennent il faut qu'ils répondent. Les fouillards quoi. Xoolal waxu daamaraam yooyu, xoolal waxu ku yaradiku yooyu quoi. En tant que président de la République, am na façon boo war a waxee ak sa peuple quoi. Mun nga wax li nga bëgg a wax, mais nga wax ko d'une façon posée, d'une façon polie, nit ñi dinañ comprendre lan nga bëgg a wax quoi, tu vois. Moo tax instant bi jaratul dara dans le monde, xaw ma fan de, mais diaspora bi moom, ah moom jaratu fi ñaari salaamaaleykum, amul benn président bu ko respecté. Macky il est pas intelligent. S'il était intelligent, il pouvait rester au pouvoir pendant très longtemps ba buy dem Sénégalais yi di ko jooy. Ana Paul Kagame? Ça fait 19 ans qu'il est au pouvoir. Am na yeneen président yu nekk plus de 20 ans si seen dëkk, ñu ngi développé seen dëkk di ko liggéey, parce que dëkk doo xëy rek mu développé, ay étape la, ay étape la, ay étape. Dafa mel ni kër, mënoo ñëw rek nga ne da ngay kuule te amoo fondement kuul. Boo kuulee mu daanu. Da ngay xut d'abord jàng suuf bi, est-ce que foofu suuf bi ban la, wala suuf la buy rës, wala suuf foofu dafay inondé, wala nappe d'eau la, wala ay xeer la. Bu boobaa après nga xam suuf bii nii lan moo fu mën a tegu ak lan moo fu mënta tegu. Bu boobaa nga xam ne lan la attan ak lan la attan. Ñaata étage nga bëgg, ñaari étage wala trois wala cinq étage? Bu si nekk dafa am fondement boo ko war a fondement. Am na fondement yoo xam mën na téye ba quatre étages, am na fondement yoo xam boo si tegee R+4 mu daanu. Dëkk noonu lañ koy gérer. Dëkk xoolal par exemple Ablaye Wade, bon na ba fu bon yem. Problème yu am Sénégal yëpp moom moo ko andi, parce que moom moo jël ay nit yoo xamante ne amuñu valeur, amuñu humanité, amuñu xol, amuñu fulla, amuñu fayda, jubuñu, xamadi nañ, réew nañ, mën nañ fen, mu jël leen def leen ay ministre. Ay criminel mu jël leen def leen ay ministre, jël leen jox leen ay responsabilité, créer ay milliardaires yu bees, jël télé yi def ci ay rong tong ndong ndong musique, jël rajo yi def ci lu ko neex, créer emploi yu bëri nag, parce que chantier yi de gauche à droite, parce que moom dans sa tête on va créer de l'emploi, ñu am ay chantier, ñëpp liggéey, ku nekk am xaalis. Effectivement bi mu nekkee au pouvoir, Sénégalais yi pauvre ñu woon, c'est-à-dire ñëpp ñu ngi doon lekk, ñu ngi doon naan. C'était sa façon pour moom muy def lu muy def, di def lu ko neex, bu nit ñi bañ ca bàyyi xel. Fekk mu ngi yàq Sénégal, mu ngi construire loo xamante ni tey muñ loolu moo ñu dal ne quoi. Boo xoolee boo yu juddu 2000 ba 2005, teglu bu baax la may wax, boo yu juddu 2000 ba 2005, ok, ñooñu pratiquement dañoo ñëw moitié bi Dañoo ñëw, loolu lañ fa fekk. Dañoo ñëw, amuñu sens quoi, foo rek, musique rek, rëm tëm bi tam rek, loolu lañ fa fekk. Ay pain ñoom ñoo ko fi andi, yére yu seere yoo xam ne seen awra yëpp mu ngi ci biti, affaire yu doy waar, façon waxin yu salte réewande. Boo ci wax ak nangam, mu wax la loo xamante après da ngay rus ba dugg ci suufu table bi, parce que doo sa mun a comprendre le nu mu demee noonu. Benn moitié bi moom am nañ sens, seen parents yi yar nañ leen quoi, mais benn moitié bi ñoo fi nekk di def affaire yu doy waar. Comprendre nga? Du seen faute, fautu système bi ñu construire la pour ñoom, fautu télé yi la, fautu rajo yi la, fautu animateur yi la, fautu képp koo xamante ni am nga voix ci dëkk bi te waxoo li nga war a wax wala defoo li nga war a def, fautu ñooñu la. Mais am na benn parti boo xam, masala, ay jàmbaar lañ. À la fin ils ont compris, à la fin ils ont compris quoi. Moo tax man ci ñoom laa concentré, man ñoom laay waxal. Man dama suufee sama bopp ànd ak ñoom pour ñu mën a comprendre, parce que xam naa ni tey am na nooy wax ak ñoom du ñu mën a comprendre. Ñu bëri damay wax ak ñoom, dañ may bind, dama leen di conseiller, dama leen di orienter, damay wax ak ñoom quoi, parce que je sais que il faut nga wax ak ñoom. J'ai sacrifié dernier 8 ans yi lépp pour Sénégal, te pourtant man maa ëpp problème koo gis ci kaw suuf. Am na loo xam rus naa ko sa wax fii ci internet, mais un jour viendra bu ñu génnee ci lii yëpp, yéen ñëpp di ngeen yéemu ci Yàlla, da ngeen ne munul nekk. Comprendre nga? Mais exactement loolu laa vivre, parce que Sénégal moom ma ko gënal. Donc ñun ñëpp yaa xam nañ affaire bi jeex ba ñu tëj suñuy téléphone, tëj suñuy compte, concentré wu ci leneen, nekk ci leneen pendant ñu jël trêve 2 ans, 2 ans et quelque, xool gouvernement bu bees bi yan jéego lay posé. Bu fekkee posé na ay jéego yoo xam ne loolu lañ doon xaar ci moom, bu boobaa dinañ ko soutenir, dinañ ko applaudir, dinañ fexe ba ñëpp am patience ak ñoom, jàppale leen. Bu fekkee dañ fi nekk dafi def luñ fi war a def, man Ousmane Ba, je serai le plus grand ennemi. Et ñoom ils le savent, ñoom xam nañ ko sax, parce que xam nañ ne man lu ma sañ ta wax taxaw fee jooy moo ma ko gënal. Te ñoom ñoo nar a gën a sonn bu fekkee defuñu lu ñu war a def. Pourquoi? Parce que ñun dañ leen a xam, dañ leen a jege, dañ leen a xamal, dañ leen a ñeme, parce que ñun ñoo commencé ndoo projet bi, xamante nañ bu baax quoi. Comprendre nga? Donc ñoom ñooy gën a sonn, et je sais que duñu yegg ak foofu ak ñoom. Je sais que ils vont faire un travail extraordinaire, parce que dafa am lu ñu leen ji quoi. Dañ Ousmane Sonko dañ koo ji lu diis laa la wax ne loo xamante ni munul trahir, munul trahir peuple, munul nekk, c'est impossible. Maintenant, je veux pas trop citer son nom en ce moment, parce que sinon dafay suul Diomaye, te en ce moment ni Diomaye la ñu wax. C'est aussi important quand tu es un leader, quand tu parles, nga maas nuun gi, ne dis pas trop de je, j'ai de conseil, j'ai de mandataire, j'ai non. Il faut dire on a des représentants là, on a des qui ça, on a des qui ça, parce que dafa coalition la quoi, dafa am ñeneen ñu ci bokk. Donc il faut toujours utiliser nous, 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 c'est mieux quoi, parce que ku si nekk ak ni ngay déggee ak ni ngay interpréter. Donc bul joxe le flanc, bul wax, bul fexel ba booy wax bu la bu la bu la bu la bu la bu la bu kenn wax ne ah ñoom nii, ñoom naa, ñoom naa quoi. Comprendre nga? Parce que en ce moment ce n'est plus Pastef, en ce moment coalition la quoi, coalition boo xam ne parti yu bëri dañ cee bokk. Maintenant coalition boobu noonu, bu fekkee li ñuy woote dëgg la, bu fekkee vraiment, vraiment, vraiment ils ont accepté ranger ginnaaw Diomaye, te Sonko moo ko waral, ça c'est sûr et certain. Donc bu fekkee Sénégal moo leen soxal, bu fekkee c'est des vrais patriotes, bu fekkee bëgg nañ Sénégal, bu fekkee liggéeyal Sénégal ak Sénégalais yi moo leen tax a jóg, naa la mor ñoom ñëpp dañoo war a tas seeni parti, ñu créé benn parti boo xam parti wu Sénégalais la. Ñoom leader yi nga xam ne ñoom ñooy fondé parti boobu noonu, nga xamante ni pour Sénégal la, bu fekkee amul benn intérêt personnel buy làqatu ci ginnaaw, mu doon parti bu dëgër, bu am doole, boo xam ne dañuy nekk fii plus de 50 ans yuñ jëm defar Sénégal no mu mel ne mu war a mel. Quand je dis defar Sénégal, waxuma ay Macky Sall dem ci tubaab bi leb ay milliards, ñëw tabax benn pont, ñëw créé ay BRT yoo xamante ni xamu leen ci yan anam lañ ko lebee, xamu leen lan lañ signé, lan lañ fa signé, xamu leen taux d'intérêt bi ñaata la. 1 milliard bu la tubaab bi lebal, di nga ko fay 2 milliards. Naka la koy fayee? Kan moo koy fay? Ñun ñoo koy fay. Pourquoi ñun ñoo koy fay? Parce que Macky amul xaalis, papam amul xaalis, du jël xaalisam, xaalisu askan bi la. Buñ demee ba amul xaalis ci dëkk bi, ce qu'ils vont faire mooy dañuy yokk courant, dañuy yokk ndox, dañuy yokk ceeb, dañuy yokk dooleen pour mën a rembourser xaalis. Loolu il faut peuple bi am xam ko. Léegi nag loolu du développement. Développement du ay du boobu genre Boobu genre façon développement du ay créer ay pont, créer ay tali yoo xamante ni ay surfacturation la. Lu war a jar 50 milliards, ngeen def ngeen surfacturé ko 200 milliards pour après li des ngeen def ko seen poche. Pot de vin yi, milliards yi ñu leen di versel ci yeneen compte banque à l'étranger, document yëpp yor nañ ko. Bés bu rafet la ñuy xaar rek ba yóbbu leen ci tribunaux internationaux yi, porte leen plainte, ngeen wax ñu fan la seen xaalis jógee, parce que sa papa mënul nekk un gardien d'école, am moins de 50 000 par weer, yow nga xëy nekk milliardaire. Même boo fi nekkee ministre, nekk fi président, nekk fi whatever, munoo nekk milliardaire quoi. Comprendre nga? Am na foo sàccee xaalis bi quoi. Loolu du développement. Développement wu dëkk moom mooy dëkk bi set. Dëkk bu setee, feebar du fa am. Moom mooy justice boo xamante ni amul papa, amul yaay, amul marabu, amul ministre, amul milliardaire, amul baadoo la. Justice boo xam ne ñépp la fi nekkal. Képp ku jalgati yoon, ñu daan la liñ la war a daan, ak yaa xam koo mënta doon. Il faut justice boobu am. Police, gendarmerie ak militaire, il faut ñuy défendre peuple bi, pas ay politiciens. Boobu système, il faut mu jeex. Il faut ñu respecter nit ñi. Gis nga, développement mooy nit ñi jàng ci jàng bu bien, anam bu bien. Xam nga, l'autre jour maa ngi fi wax enseignement supérieur munul nekk gratuit. Am na boo yoo xam dañoo ne: "Grand, yow ñun nga bëgg a fayloo jàng quoi." Ma ne ko: "Gis nga, jàng boo xamante ne gouvernement bi moo la koy fayal, enseignement supérieur boo xam ne gouvernement bi moo la ko fayal, boobu jàng du baax." D'ailleurs loolu moo tax Macky di leen pamte pamte, di tëj université heure bu ko neexee, du leen seen bourse, du leen ko fay heure bu ko neexee, ngeen nekk ci ay problème yu dul jeex, saal yi fees dell ba ñi ñoo xam ne amuñu fuñ toog. Ma ne ko un bon gouvernement, un gouvernement qui travaille pour son peuple, dafay mettre en place des mécanismes yoo xam moom mooy permettre étudiants yi mën a am ay prêt, mu imposer banques yi que étudiants yi dañoo war a ay prêt pour études supérieures, prêt yoo xam ne dañ leen koy labal, ñu dem jàng ci école privée yi. Enseignement supérieur, université yëpp ñu def ko privé. Privé yi ñoom dañuy gérer seeni école, parce que école bi bu baaxee, ci la ñuy am réputation bu bien, ci la ñuy am ay étudiants. Étudiants yi dem fay, dem jàngi, jàngi xam-xam. Bu ñu paree am liggéey, di rembourser. Heure bu ñu amul liggéey, du ñu rembourser, mais heure boo comment boo liggéey, salaire boo am ñu dagg ci, même bu fekkee 20 ans, 30 ans lay jël pour nga fay ko, nga rembourser ko. Loolu moo am États-Unis, loolu moo am Europe, loolu moo am partout dans le monde. Comprendre nga? Léegi nag ñoom, ils vont pas le faire parce que dañuy utiliser étudiants yi pour politique. Man xam naa étudiants yu bëri yoo xamante ni ils sont obligés redoubler. Pourquoi? Parce que université lañ dëkk, logement gratuit, parce que fa la ñuy lekkee, parce que seen bourse bi, parce que bu ñu amul loolu du ñu lekk. Ils viennent de familles très pauvres, donc ñoom ils préfèrent redoubler. Donc chaque année dañ koy def deux fois. Fa lañ dëkk. Am na ñu dëkk université ñoo xam ne du ñu ay étudiants, fa la ñuy xëy, da la ñuy fanaan, bu ñu xëyee dem liggéey door. Yooyu yëpp dafa war a jeex. Ay chambre yoo xam ne dañ koy jox ay partisan wu benn ministre wala partisan wu benn directeur, yooyu yëpp dafa war a jeex. Loolu pour mu jeex, il faut état bi mettre ay mécanismes yoo xamante ni day ay plan de développement yoo xamante ni CI ba terminal, jàng bu bien lay doon, jàng bu bien. École yëpp am ay cantine, CI ba terminal, ñu organiser affaire bi. Léegi nag boo ñëwee ba terminal, am sa bac, nga bëgg a dem jàngi supérieur, loolu yow yaa ko wax fayal sa bopp. Mais boo amul aussi, état bi moo la ko war a assurer, c'est-à-dire état bi moo la ko war a labal, wala mu imposer yenn banque ñu la koy labal, wala ñu créer benn fonds boo xam ne pour loolu la. Noonu la war a demee. Loolu mooy développement. Développement mooy képp kuy sénégalais, yaa xam nga feebar, hôpital boo dugg dañ laa war a accueillir, dañ laa war a visiter, dañ laa war a faj, dañ laa war a jox lépp, ba après buñ lay topp sax ñu topp la. Mais loolu pour mu am, il faut ñu mën a identifier nit ñi. Naka la ñuy identifier nit ñi? Il faut ñu créer ay numéro sécurité sociale. C'est vrai, am na Sénégal, mais pour ñuy liggéey kese la. Numéro sécurité sociale boo xam ne ñëpp a ko war a am. Ok, ñëpp a ko war a am, moo lay topp ba nga judd ba ba ngay dee, du changer. Comme ça ñu xam kan mooy kan. Ok, loolu mooy développement. Loolu mooy développement. Loolu mooy développement. Développement mooy lan? Moom mooy li ñuy jàng mu nekk ay matières yoo xam boo paree demande bi am na. Nga dem jàngi informatique, Dem jàng technologie, nga dem jàng mécanique, nga dem jàng électromécanique, nga dem jàng even maçon. Comprendre nga? Loolu mooy développement. Mënuñu am ay école yuy jàngale jamaa te Sénégal amul jamaa. Sénégal di jàng ay Russie, ngay dem di jàng ay espagnol, ay portugais, ay làkk yoo xamante ni kenn làkk ko wala benn dëkk rek moo ko yàq, parce que foofu may nañ la bourse. Loolu état bi moo ko warul sax accepté. Ngay jàng ay histoire Napoléon. Nañ ñu jàngal Sëñ Touba, nañu jàngal El Hadj Malick, nañu jàngal Lat Dior, nañu jàngal Souleymane Baal, nañu jàngal Cheikh Omar Foutiyou Tall, nañu jàngal histoire Sénégal, nañu jàngal ñi ñeneen ñi ay ndata yàlla. Am na ñeneen sax ñu fi nekkoon avant ñooñu, qu'il nous parle de ces gens là. Nañ jàngal loolu, nañ xam histoire dëkk bi, nañ ko xam, na peuple bi xam seen histoire, ñu xam fi ñu jógee, parce que boo xamul foo jógee doo xam foo jëm. Tu vois, par exemple tey poste am nañ ay zip code, mooy map. Gis nga dëkk boo xam ne amul zip code, c'est-à-dire amul ay zone boo xam dafa am benn numéro buñ ko jàggal, comme ça ku nekk siin bu la bindee lettre, lettre bi ñëw ba sa buntu kër, boobu dëkk tamit du mën a développer. Tey ce qu'ils ont fait, ils ont créé ce système poste de, mais boo duggee seen site ba gis nañ ko créé, ay ree moo lay jàpp. Dañuy jël 16 400, ñu jox ko presque moitié wu Dakar yëpp, mais moitié wu Dakar yëpp dafa mën a bokk benn zip code. Kan moo doon def loolu? Ban imbécile moo doon def loolu? Te nee nañ ay ingénieur ñoo ko doon def. C'est rigolo quoi. Man dama ree ba sonn quoi. Yéen au moins dëkk yu bëri am nañ ko. Amérique am na ko, Canada am na ko, France am na ko, Allemagne am na ko, partout am na ko, Chine am na ko, fépp am nañ ko. Mais dem leen ngeen yelwaan système boo xam ne ñoom bind nañ ko ba pare, wala ngeen copier sax, au moins nga copier sax. Da ngay gis si seen bind sax ils ont fait ay erreur, te loolu nit waru cee def erreur. Zip code nit waru cee def erreur. Comprendre nga? Foo xam ne benn chiffre moo fa war a nekk, ay point d'interrogation moo fa nekk, ça veut dire ki doon tapé dafa tapé rek taf taf, xoolul, kenn contrôlé ko, amul keneen ku ko contrôle. Fekk genre affaire yooyu bu jógee ci kii dafa war a dem ci kële, dem ci kële, dem ci cinq personnes la war a jaar ba ñu rectifier ak corriger erreur yi. Dama ne liggéeyuñ, liggéeyuñ quoi, liggéeyuñ. Te on est super intelligent. Moo tax ñu mën a kott amuñu mbaam quoi. Ces gens là toog di ratatati di fen. Man tey boo gisee projet bi aw ma ci place bu ma ci mën, bu ma ci war a am, ah, ça veut dire que jalousie la, de un. De deux, ñu si bëri nanguñu ku leen critiquer, nanguñu ku leen wax dëgg. Te nit ku baax buñ la waxee dëgg da nga ko war a accepter, nga jàngat ci, nga rectifier ko, parce que déjà sa intérêt moo ci nekk. Te loo xam da nga koo bokk ak nit ñi, mënoo fexe ba kenn du la ci wax. Man, comme je vous ai dit depuis longtemps, man j'attends rien et je cherche rien du tout. Comprendre? Ñu si bëri ci ñoom ngay wax ñuy tontu sax, affaire projet bi moo leen boole rek, mais buñ jàkkaarloo yow doo wax ñu ŋaan, doo wax ñu ŋaan, et ils le savent, xam nañ ko bu baax sax. Sa dàll sax du seen morom. Comprendre nga? Voilà. Donc bu fekkee Sénégal moo ñu tax a jóg, bu fekkee Sénégal moo ñu ñor, bu fekkee lii ñun ñoo ko bokk, force dañ ciy waxante dëgg ko. Du yow nag yaa may wax ni ma war a waxee. Man ni may waxee da nga koy accepter, mënoo ko accepter nga dox sa dox sori ma quoi. Man noonu laay dundee quoi. Du ma faux nag, loolu moo tax mënu ma am dara ci kaw suuf. Comprendre? Parce que si j'étais faux, am naa ay milliards bu yàgg, parce que am naa possibilité bi chaque jour ba tey jii may wax ak yow. Mais am na loo xamante ni soxlawu ma ko quoi, parce que sinon su ma demee tëdd du ma nelaw, du ma nelaw quoi. Noonu laay dundee. Donc Sénégal dafa war a defar. Ñun amuñu si dara, amuñu si dara. Boo gisee seenu YouTube sax amuñu ko. Te su ma neexoon créer di si fa def xaalis bu bari, ay con yoo xamante ne yow lu ñuy wax amul benn njëriñ, ñoom ñoo ko am di ci def xaalis. Man je préfère boy yi jël ko yóbbu ko seen yi am ci dara quoi. Comprendre? Parce que voilà quoi. Mais dem leen ngeen campagne, dem leen ngeen campagnal Diomaye. Bu ngeen ko campagneul, man maa leen wax waalo dina ay. Man maa leen ko wax de, te am naa lu tax ma wax ko lépp nag, mënu ma koo wax fii. Mais dem leen ngeen campagnal ko. Du ay romb rek nekk dugg ci ay oto rek romb fii nit ñi mbambu ña nit ñi génn yee yee Diomaye ña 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 ña. Du loolu rek, c'est pas ça, c'est plus que ça. Waxtaan la, façon de waxin la, sensibiliser na wax bi leer, na wax bi gaaw, na wax bi gàtt, na wax bi leer, na wax bi yomb. Wax fii, wax fële, dem wax fële, dem wax fële, dem wax fële. Ñii nii ngay wax ak ñoom, ñi la nee ngay wax ak ñoom, parce que ñii nii la ñuy déggee, ñi la nee la ñuy déggee. Na ku nekk takk ndigam dem génn, parce que Macky bandi la, bàyyiwul quoi.
Parce que xoolal par exemple yow, ñun le 25 la ñuy dem wala le 24 la ñuy dem, le 24 la ñuy dem élection wala le 25, bu mu ci mënta doon. Bu ñu demee élection, ñoom nee nañ le lendemain étudiants yi dañoo am examen. Ils l'ont fait exprès. Lépp ci seen système de sabotage la. Naka la étudiant buy jàngee Dakar war a voté Kaolack, dem voté Kaolack, jógee foofu fajar pour ñëw Dakar pour def examen? Dina nelaw, dina sonn, wala otom tardé, wala kenn xamul. Comprendre nga? Donc c'est pas normal, du yoon. Ñoom ñu ngi ci seen logique de sàcc, ñu ngi ci seen logique de saboter les élections. Ils l'ont fait exprès. Même organiser élection yi ci weeru koor, ils l'ont fait exprès. Pousse nañ, pousse nañ, pousse, pousse bu affaire bi nekk weeru, parce que dañuy wax ne nit ñi dañuy sonn. Fekk xamuñu les gens sont déterminés, fekk xamuñu les gens dañoo sonn ci ñoom. Donc en ce moment, syndicat wu enseignement supérieur, bu fekkee vous êtes des vrais Sénégalais, bu fekkee vous êtes des vrais patriotes, bu fekkee askan bi moo leen ñor, bu fekkee développement wu Sénégal moo leen ñor, contrecarrer leen loolu. Yéen rek yéen a mën a xeex loolu. Pourquoi? Parce que étudiants yi mënuñu ko xeex. Étudiants yu su bëri amuñu ay moyens. Seen papa yi, seen yaay yi, seen famille ñooy dajale jox leen xaalis pour ñu mën a fay seen chambre Dakar, pour ñu mën a lekk ay sombi ak ay mbuusu gerte la ñuy añee. Donc étudiant boobu, il peut pas se permettre di redoubler wala di perte benn année. Donc vous verrez étudiants yu bëri, bu fekkee affaire bi changé wuñ ko, étudiants yu bëri duñ dem voter ji. Il préfère dem def seen examen parce que il peut pas se permettre de perdre benn année. Di nga gis koo xamante dina toog ku bëgg Sonko. Booy bi nee na ma: "Grand, bëgg naa Sonko trop, lu ne la ma jaral, mais bu fekkee damaa war a examen le lendemain voter, du ma dem voter ji de, damay dem examen, parce que man damaa am avenir, sama famille dañoo pauvre, dama leen war a jàppale." Loolu la ma booy bi wax. Ñu waxtaan te effectivement il a raison, il a raison quoi, parce que nit am na lo am na souvent il faut nga choisir. Te papa bi la jur sax daf lay teg ci position boo xamante ni da ngay choisir, parce que position boobu mu lay teg, boo ko toppee rek da lay sànq, même bu fekkee moo la jur quoi. Comprendre nga? Donc voilà, loolu aussi beneen combat la boo xamante ni syndicat enseignement supérieur bi war nañ ko wax ci nu mu gën a gaawee, war nañ ko lijjanti, war nañ ko xeex. Ci yooyu lañ war a wax, mais nañ éviter naan Amadou Ba sàcc na lii, Amadou Ba def na lii, Amadou Ba def na la, parce que même bu dee dëgg la sax, tey bu fi porter plainte rek, daf ñu porter préjudice, day tardal suñu campagne, le temps que ngay prouver ni que tu es innocent yu kenn xamul, ñu andi fi ay problème. Nañ bàyyi yooyu, nañ ko bàyyi quoi, nañ ko bàyyi, nañ ko teg fële complètement pour l'instant. Pour l'instant nañ focus ci peuple bi, ci militants yi ak sympathisants yi. Nañ wax olof, bàyyi leen tubaab bi, bàyyi leen tubaab bi. Tubaab bu ngeen koy làkk, préparer leen ko quoi, préparer leen ko un papier, un bout de papier rek, ngeen wax ci leen ci wax pour opinion internationale bi la. Sénégalais yi ngeen soxla, du tubaab yi, du français yi ngeen di làkk pour CNN wala pour Al Jazeera wala pour ambassade États-Unis. Du ñëw votal la. Ñoom duñ la votal. Ñoom après nga wax ak ñoom, parce que mënoo leen fi wax loo xam ne xamuñu ko woon. Bu fekkee nag benn portion sénégalais intellectuel entre guillemets boobu ngay waxal, kooku faalawul li ngay wax, parce que la majorité ci ñoom, ils sont corrompus. La majorité ci ñoom, li ngay wax ñoo la ko gën a xam, mais intéressé wu leen. Donc koo xamante ni li ngay wax intéressé wu ko, kooku jarul waxal. Waxal ak ñi nga xam dégguñu tubaab te ñoom ñoo yore carte électeur yi, ñoom ñoo lay votal. Waxal ci seen kàllaama. Man foofu laay waxee. Jaa ngeen jëf.